Rapidement, parce que et demi jot na. Di fàttali 3 minutes yi. Gars yi, dama bëgg ngeen tàccu bu baax a baax ki may waaj a jox kàddu. Gaynde Bawol lañu woo, suñu mama Aïda Mbodj.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani Macky Sall rajim. Macky Sall sàcc la. Lu nekk lay sàcc nag. Day sàcc suffrage, di sàcc ay maire, di sàcc ay jaam, di sàcc ñu gorewul, di complot, di sàcc liste. Waaye sàcc bi tey dafa am day sàcc receleur. Receleur bi tey mooy le Conseil constitutionnel. Le Conseil constitutionnel tëdd na. Le Conseil constitutionnel xam na li Macky bëgg. Waxoon nañu ko itam, waaye dañu jàppoon ni gor am na ba léegi ci réew mi. Bi ñu nee ministre am bi nga xam ni moo ko yëlif te du mës a jël ministre bu neutre, bi ñu ko waxee, dañu yaakaaroon ni sept sages yi président bi war a pare au mois d'août dina am lu muy rus wala mu am lu muy jomb. Waaye amul gàcce, amul lu muy rus, amul lu muy jomb. Ñu ni ñu la mu def, ñu wax ñu ko. Loola tey mooy préparer coup 2024, ndax moom dafay def ay sondage, xam na ni Yewwi rek mën na ko gañe. Mu toog ba ci guddi keroog bi ñu waree voté loi bi nga xam ne mooy yokk député yi, daal dee ne nañu jël juróom-ñaari député yi ñuy yokk, génne ko ci 60 député yi nga xam ni moom la ñu war a séddoo. Biñ ko defee, Mamadou Lamine Diallo mii moo ma ne Macky de pousse nañu pour ñu ànd. Ànd boobu ñëw defoon na ay sondage ci Yewwi, parce que yéen askan wi yéen a ànd ak Yewwi. Waru leen Yewwi, Yewwi du leen war. Waru leen Yewwi, Yewwi du leen war. Élection locale yi ngeen war Macky Sall ni ko yéen Yewwi ngeen àndal, waaye dafa am lu ngeen ñu santoon. Da ngeen ñu woon ànd leen, su jëlee 112 députés def ko ci département yi, bu ngeen àndee gañe ko. Ñu jël deuxième muy Yewwi ak troisième muy Wallu, ñu ànd. Loolu cocktail de tonnerre la, bombe la, bombe la. Loolu moo ko tiital. Ba mu ko tiitalee, xam nañ ay pexeem ndax nekkoon na ñoo moom. Bu erreur amul woon it, dina lijjanti erreur ba dugal ko ci liste yi. Bu erreur amul woon it, mu ni musóoru Aïda Mbodj gi moo ma dérangé, yàq na liste yi, damay yàq liste yi, parce que njublang la. Càcc gi muy sàcc, il faut mu am ñu ko ciy dimbale. Conseil constitutionnel boobu nag tey moo ñu bett, moo daanu, ndax dafa taafentoo li ñu tuddee dernier recours. Dernier recours am boobu la sàngoo. Waaye dafa am lu ñu wax fii, mooy yéen peuple bi, yéen ñii yéenay le dernier recours, yéen ñii yéenay le dernier recours, yéenay d'accord ndax Yewwi day bokk wala ndax Yewwi du bokk. Yewwi nag dafa war a bokk. Jëmm yi amul solo, majorité bi moo am solo assemblée. Ñun dañu nekk ay député, ñun ñii ñëpp ay député lañu, waaye député assemblée boo xam ne amuloo majorité jariñul dara. Majorité bi mooy doxal, majorité bi moo mën a seet nan lañ leen di faje pour seet xaalis bi ñuy dugal ci paj mi lan lay jariñ. Majorité bi man moo mën a seet nan la école yi di doxe. Majorité bi man moo mën a orienter budget bi pour que budget bi duñ ci def loo xam ne corruption lay jariñ, mais dinañ leen ci dimbale ba yëf yi dootul cher. War nañoo subventionné denrée yi ba denrée yi wàññeeku. Ba pare nag waxu leen li muy def. Dafa soxla majorité assemblée. Waxul ñu troisième mandat de, Mais moom nee na dafa bëgg ba limitation de mandat dootul am. Dafa bëgg ba mu nekk fi giiru dundam. Dafa bëgg nekk un roi. Dafa bëgg a def Sénégal royaume. Dafa bëgg di yëlif, am ay dak yu koy topp. Xaw ma di ngeen ko nangu wala du ngeen ko nangu, waaye ñun fii ci Yewwi, yéen waa askan wi, lu ngeen ñu may sunu fit duñu ko xañ. Yéen askan wi, lu ngeen décidé ni moom la waa Yewwi di def, loolu la waa Yewwi di def. Yewwi Askan Wi lay déglu, Yewwi Askan Wi lay dund, Yewwi Askan Wi la àndal. Duñu tàggoog yéen. Bu ñu am demee assemblée am cette majorité, majorité boobu moom mooy doxal li ñu bëgg, mais Macky Sall du doxal li ngeen bëgg, ndax nekkaluñ fa askan wi. Moom nekkalu fa askan wi, ay député seen bopp lañ fa nekkal ak Macky Sall. Te contrôle bi nga xam ne war nañ ko def ci budget bi, defuñu ko. Yokku na keroog ba nga xamee ni ca la wax ni ah daf dañuy toog fajar gi, mu waxee dañuy toog, ci la yokk essence bi. Fii mu nekk mu ngi subventionné, waaye bu toogaatee wala élection yi passé, dina yokk gasoil bi. Te gasoil bi bu ko yokkee, au général lay doon, yëf yi yokk ba kenn dootu ko mën a jël. Te ñun xamuñu sàcc, xamuñu randal yëfu jàmbur ba doole yi ñooy torox. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf suñu yaay Aïda Mbodj jël.